Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñuy suivre fii ci jàmmjiinfo.net, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar ci weer bi ñu nekk, di weer bu sell bi nga xamante ne moo di weeru safar. Safar nag, buñ ko tuddee, ñu xel yëpp day dem ci màggalu Touba. Ci loolu ñu dalal ki nga xamante ne moo di imam Serigne Cheikh Sall, di président de l'association des imams et arabisants de Touba. Imam, nuyu nañ la.
Soxna Awa, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu mbokki waa Jàmm ji info.net ak ki nga xam ne mooy Mouhamad Serigne Mountakha ak yow soxna Awa mi nga xam ne yaay animé yenn jotaay yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay nuyoo. Imam, bu ñu waxee màggal, màggal di ndaje boo xamante ne la fay ñëw ci nit, macha Allah, te xëy na loolu buñ ko waxee, seen dalluwaay wala responsabilité bi day dem ci ñi nga xamante ne ñoo yore comité d'organisation màggal de Touba. Imam, noo gisee taxawaayu waa comité bi?
Waaw, màggalu Touba dafa nekk événement boo xamante ni bii benn la ci àddina bi, mun nañ ko wax. Màggalu Touba moom la ñu am. Màggalu Touba mooy bis bi nga xamante ni bii ci la ñuy delloo Sëñ Touba njukkal te di ko ci santali suñu borom. Màggalu Touba nekk événement boo xam ne ñaari bëy rek laa la ci tënkal mu jeex, mooy lan moo ko waral. Départu màggalu Touba, sëriñ bi mi ngi màggal bi muy dem ci tukki bi. Loolu la waxoon ne xarajtu yow ma sabti zamina azar li xidmatil muxtaari fii saari safar. Dama génn ci bisub gaaw ngir liggéeyal yónnent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru safar. Sëriñ bi dem ci géej gi, dellu si waat ci natt boo ko tubaab yi tegoon, mu ne afawtu anil aadaayi turran li wajhi man navaaxum li xayri sarmada. Jéggal naa mbooleem noon yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla boole loon, ñu teg ma ay nattu nattu yoo xam ne lu dul génnee sama ruu gi def nañ ko. Bés boobu nga xam ne ci la sëñ bi doon tukki nag di liggéey li boromam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom la ñuy màggal. Beneen bayit bi moo waxoon ne ci biir ànd ak tubaab yi, mu ne man sëriñ tubaab bi ma ñëwee, dama fekk ne ñi ma fi jiitu woon dañ doon jàpp jàmmaarloo ak tubaab yi, yor ay ngànnaay di xeex ak ñoom. Man nag du ma jël jihaad boobu, waaye jihaad bi may jël mooy inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahid. Man damay jóg ngir jihaad ci suñu borom, waaye nag maa ngi koy teg ci xam-xam ak ragal Yàlla, te Yàlla moo koy seede. Jihaad boobu nag la sëñ Tuubaa def 8 at yu manqué, am ci ndam, ñibbisi ne yaa malikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jami al wara. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal mbooleem noon yi nga xam ne ñoo ma doon sonal, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee woon. Loolu moo waral màggal googu nag ñuy def, mu nekk événement boo xam ne àddina bi yëpp ci ñëw, nekk bis boo xam ne taalibey Serigne Touba yi ñoo koy defal seen bopp, nekk événement boo xam ne Serigne Touba moo ko téyel boppam, waaye du ab comité. Li nga laaj sànq te mooy chaque màggal Touba dañuy am problème mu ndox, ay jafe-jafe ba màggal gi jeex. Dëgg la, nit ñi dañu topp neexaayu màggal gi ba fàtte jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci biir. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee comité d'organisation des màggal Touba, damay wax ne comité yàggut. Jamono sëñ Fallou ak sëñ Mouhamadou Moustapha, sëñ Abdoulaat, amutoon comité d'organisation. Màggal gi dañ ko daan def ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ñëpp ñëw, mu neex lool, dara du manqué. Waaye depuis ñu sos comité d'organisation, mu nekk benn groupe bu ndaw tënku ci seen biir ne ñoo yoree màggal gi. Boobaak léegi chaque màggal échec la ñuy def. Échec bi mooy une semaine avant màggal Touba, Touba dañuy nekk ci am rootaan, mooy ndox day manqué. Une semaine après màggal Touba, Touba day nekk ci am rootaan, te mooy manqué am ndox. Centre de ville yi gën a, maanaam quartier yi gën a am doole ci Touba, dañuy ñàkk ndox. Boo jëlee Daaru Marnaan, moo nekk centre ville bi fi gendarmerie bi nekk, nga jël Xayra.
Nga dem Daaru Xuddoos, nga dem Jannatu, dem Buxaatu, dem Saam, nga dem Gede, dem Sura, dem Ndaamaatu, dem Ndindi. Dañuy root ba màggal gi jeex. Dañ ne am na comité d'organisation bu ko yoree. Ma ne comité la boo xam ne dañ ko war a tas, ndax amalut njariñ màggal gi, amalut njariñ Touba, te seen bopp képp moo leen tax a jóg. Am na ñu nekk Touba di liggéeyal Serigne Touba ci gan yi, ci xam-xam, ci lépp, te chaque màggal rek ñu marqué ay points yu bari. Mooy da nga ko dégg muy benn kuréel la goo xam ne sëñ Saalihu moo ko fi tegoon, muy Rawdu Rayaahin. Dee leen dalal gan ñi ci wàllu xam-xam, dalal gan ñi ci wàllu bernde. Lu waay soxla ci wàllu xam-xam, nga jugee ci Arabie Saoudi baa nga jugee ba Irak, boo dikkee ak sous-région bi, loo soxla ci xam-xam ñu jox la ko. Ñu nekk ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Waaye bu dee comité bi ñuy wax muy comité d'organisation bi moom, duxuñ ci xam-xam. Ay nit lañ yoo xam ne rek teg nañ leen fa, ndax man jàngale naa Touba 10 ans xam-xam, di ko def ci jumaa ji, di ko def ci li nga xam ne mooy sëñ Afiyatu Bousso bi nga xam ne mooy grand imam de Touba, te bokku ci comité bi. Ay nit ñu ndaw lañ ñoo xam ne rek ñoo toog ne ñoo gérer màggalu Touba, te kenn xamu leen ci wàllu xam-xam, kenn xamu leen ci wàllu islam ak diine ñu coy doxal. Te li tax ma koy wax mooy en tant que imam nekk Touba di fa jàngale ci wàllu xam-xam, gisuma leen ñu yëngatu ci benn kuréelu islam ba diine ba lu ko jëmale kanam. Su màggal jotee rek ñu taxaw, ñu ne ñoo yore comité bi, ñooy organiser màggal gi. Bu jeexee ñu dem tëddi nelaw yi ba déwénati ñu jógaat. Loolu laa ne dafa war a jeex, dafa war a dakk, ñu tas ko, jëlee ko fi, jël li nga xam ne mooy programme mu màggal Touba teg ko ci loxo Rawdu Rayaahin, wala ñu seet boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk Touba te jàng, di jàngale, di yëngu ci wàllu xam-xam ak islam ak diine, ñu jox leen li nga xam ne mooy programme Magal Touba. Mais bu dee ñii kese la, ci échec la ñu dëkk te doxuñ ci xam-xam. Li tax ma wax loolu bokk na ci mooy balaa ngaa nekk njiit ci lislaam, day fekk yow nga jàng la lépp sharia ba peeg fànni xam-xam yépp, di dund sharia, ragal Yàlla, nekk ci ak njub. Su boobaa mën ngaa jiite ci lislaam, ci diine. Ndax toujours sëñ Touba day wax ne fii laa bokk, fii laa bokk, jàng da koo gën a wóor. Maanaam nit du bàkkoo aw tur wala aw sant. Touba ay boroomi xam-xam ñoo fa nekk. Tey téere yi ma lay jox nii te mooy fiq, moom lañ naan jurisprudence awal ak sani, muy xalil. Boo demee ci téere bu ñu naan xalil awal ak sani ci réew mi ñu nekk, ci wàllu islaam ak ci diine, bu fekkee fiq ngay jàng, foofu ngay yem. Soo ko jàngee, soo génnee ci àddina bi, amul fenn foo mën a dem bañ jàngalaat la ci wàllu islaam ak diine ci fiq lu nekk ci téere boobu. Nga jàng li nga xam ne mooy usoolu fiq, maqaamatul haririya ak sonraawul jaahiliya ak mustalahul hadis. Yii mooy fànni xam-xam yi gën a kawe ci àddina bi, nga xamante ne bii képp kuy woote woo islam te nekku ci yow, diine ji ngay woote nekku ci yow. Lii boo demoon ci comité boobu duñ la ko jàngal, te ñun Touba lañ nekk di ko jàngale 10 ans, depuis 10 ans. Ñoom nag téere yi may wax ne waa Touba yi nga xam ne ñi ngi nekk Touba di sàkku xam-xam, nañu jël téere yi rek, ñu ne leen: yéen waa comité, dama bëggoon ngeen jàngal ma ko fa. Kenn ku la ci mën a tëralal benn bind wala benn bayit amut. Ba pare nga ne da nga bëgg a jiite màggalu Touba, da nga war a yore lépp. Maanaam ñetti nit ak ñeent dajee rek ñu toog daan ne waaw, ñun ñooy jiite mbir yi. Te sëñ Afi Bousso mi nga xam ne mooy grand imam de grande mosquée de Touba bokku ci comité bi, te mu yoree majalis bi gën a mag ci Touba, ak ñeneen ñi ko doon jàppale, ñu mel ni ñun ñu nekkoon fa doon fa jàngale 10 ans, ak ñeneen ak ñeneen bokku ci laane. Loolu dañuy ñaan xalif général des mourides ñu tas li nga xam ne mooy comité d'organisation màggalu Touba, ndax duxewul ci xam-xam, du ñuy boroomi xam-xam, te xam-xam ñuru leen, xëyuñ ci, gonduñ ci. Màggal jot na rek ñu profité exploité yëf yi, dunde yëf yi, dunde Bàmba ji, buñ paree dem nelaw yi. Loolu laa ne woon dafa war a dakk. Te waa ñi nga xam ne ñoo nekk Touba ñëpp nekk ay boroomi xam-xam, bokk ci sëti Sëñ Touba yi nga xam ne la Sëñ Touba waxoon ne wahab lana suriyatan tuddiimu alxamala salih yàqadim, jóg nañ taxaw ne loolu day jeex. Du ñu nangu ay nit ñu toog suñu bopp, jànguñu lislaam, jànguñu diine, doxuñ ci islaam, doxuñ ci diine, nen ñoo jiite màggal gi du ko doxal, te duñ ko teg ci islaam ak diine, lu seen intérêt bopp ak lu dem ci seen poos ak profito ci màggal gi day dakk. Bayit bii nag sëñ Touba da koo bindoon ne fu waay mën a nekk di ab jullit ci nga bokk. Bi ne ko murit gi fu mu yem, mu ne fu ab jullit nekk rek ci nga bokk. Moom Serigne Touba daan ne nag nekk sama sët mooy bëggal islaam, bëgg diine, Yàlla ak yonente bi, bëgg ma mën Serigne Touba, Tegu ci aw yoon, bokk nga ci sët yi. Mu ne wahab lana suriyatan tuddiimu alxamala salih yaqadim zuriyatan tayiba tujaddiju naaja nabil Mustafa te tahit. Lii la sëñ Touba jàngale wu mu nekk xam-xam bu wóor. Màggal Touba xam-xam moo koy doxal, waaye du aw tur wala am mbubb mu rëy wala bëgg a jaay nit ñi daraja. Ñun Touba la ñu dëkk, loolu lañ ne duñ ko nangu te loolu la ñuy xeex pour mu jóg fi.
Gis Serigne Imam Serigne Cheikh Sall, dinañ gis màggal buy jot si, gouvernement bi day daje ak ay nit, te ñooñu xëy na ñooñu la ñu war a woo, ñooñu la ñuy woowee comité d'organisation bi. Est-ce que bokk nag ñi ngay waxal? Puisque tamit gouvernement bi day ñëw, ministre dajeeg ministre yi nga xamante ne ñoo war, peut-être ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum ndox mi, ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum courant bi ak li nga xamante ne taalibe ya fay dem dinañ am soxla ci yooyu.
Li ngay wax nii mooy li ñu doon def barki Demba Ndiaye ci mardi bi passé, muy CRD. Maa nga foon ci ministère de l'Intérieur. Aly Ngouille Ndiaye moo yoroon micro central bi. Dafay invité DG yenn yi ak lenn ci ñu yore ci direction yi ci ministère yi, ñu ñëw toog, kenn ku ci nekk mu laaj la lan ngeen pare ci màggal gi, muy waa Eiffage, waa Orange, waa Tigo, ONAS. Direction yooyu la ñuy oo. Ñooñu duñu comité bi, ñooñu dañ leen a woo ñoom, kenn ku ci nekk en tant que li nga yoree, muy entreprise bi nga yoree, lan ngeen pareegun ci màggal gi. Waaye li may wax nii Touba la nekk. Su ko defee loolu CRD yooyu nag amul sax njariñ. Barki démb ñoo ngi fa woon, suba am na benn CRD buy amaat ca Touba, waaye CRD yi ci boppam amul njariñ. Xam nga lu tax ma loolu, soxna Awa? CRD yi depuis 20 ans ngi nii, 30 ans ñu di ko def. Bu ñu ñëwee ne bu ñu waxtaanee ba CRD bi jeex, dañ naan dara du manqué, pare nañ. Waaye bu ñu demee ci màggal gi une semaine rek, fii may waxee yow, bala ñoo àgg ci une semaine, dëkk bépp maase di ñàkk ndox, di rootaani. Nee naa la daaw dañ ne cinq forages yi ëpp doole dañoo paan. Président Macky Sall jàppale leen, nee naa 500 millions ñu jël ko def ko ci forage yi. Waaye teewul bi ñu demee ci màggal gi, màggal gi ci boppam ñëpp dañu doon rootaani, am ay jafe-jafe ci centre ville bi. Loolu laa la bëgg wax ne la CRD yi ñuy def nii dañ koy def rek ngir tuuree ko lëndëm askan bi, waaye liñ ci waxtaanee doo ko gis ci màggal gi. Xam nga li am solo mooy bu ñu waxtaanee fii ba pare, bu ñu génnee dem ci màggal gi, nit ñi dañuy lekk ba jour, di naan ba màndi, ndox du manqué, jafe-jafe du am. Waaye su màggal gi dooree la jafe-jafe door ba pare, te mënuñ comprendre ñu ne la yow yaa yéen a yore ngeen da ngeen incarné comité d'organisation te évaluation du am. Musuñoo évaluer. Su màggal gi jeexee, lem nañ seen i kaaka, dem nañ, bala nga leen a tegaat bët baa nga di leen gis ñu ciy waxaataan màggalu déwén la ñu dem tëddi nelawi. Te ñun ñu nekk Touba di jàngale xam-xam suba ngoon, guddeeg bëccëg, di sensibiliser nit ñi, di leen yee ci islam, di leen yee ci diine. Ñoom xamoo leen ci l'islam, xamoo leen ci diine, jàngale wuñ, yoruñu ay daara, yoruñu ay école, duxuñ ci Serigne Touba ci dara lu dul màggal jot nañu ñu ne këtt na jonn taxaw ci seen kanam, jiite leen, yàq màggal gi, ndox manqué. Bu màggal gi jeexee ba ñuy def cérémonie officielle, da ngay dégg ñu taxaw naan lépp baax na, fekk dara amu ci. C'est faux. Chaque màggal cérémonie da nga dégg ñu naan laa ndox manqué wul, lépp baax na, dara amu ci. Depuis 30 ans yi ñu génn, 40 ans, chaque màggal dañuy rootaane. Loolu lañ bëgg a wax ne comité bi nañ ko tas, jëlee ko fi, jël màggal gi jox ko Rawdu Rayaahin bi nga xam ne kuy sàkku xam-xam boo ñëwee ñu xamal la ko, lu waay bëgg boo ñëwee ñu xamal ko. Délégation yi jógee ci bitim réew yëpp ñoo leen di dalal, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, waxtaan ak ñoom ci xam-xam, xamal leen kan mooy Serigne Touba, jox leen li mu bind. Ñooñu ñoo mérito yore màggal Touba, ñoo mérito doxal màggalu Touba, waaye du ñii nga xam ne seen poos moo leen yitteel ak seen bopp ak di wanewu ak di wane ni nii laa toll.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.